Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, di leen gërëm saa su ne ci kóolute geeg kóllëre geeg rajo Futurs Médias, penco geeg RFM. Tey jii ñuy waxtaanee wàllu karange wala boog ñàkkum karange ak nuñ ko mën a tuddee. Seetlu nañ ni daal ci wàllu rey gi bari na, naka noonu it lu jëm ci wàllu attaqué ak agressé ak yeneen. Nees mën a def daal ba gën ko wàññi bu baax, nees mën a def ba di ko waxtaanee ci nit ñi baxel bu baax fa nuy dem ak ña nuy waxal ak la nuy fréquenté ak ña nuy dëkkandool. Yooyu yëpp ni nu ko daa waxee ay jamono ci it di jëm nangoo collaborer ak police am na ci solo fi àddina toll. Nit ñi seen wàll boobu ñu bari daal dañoo xaw a lëndëm, kon njort gu ñaaw daf ciy baax léeg-léeg. Li waral nag waxtaan yi bokk na ci lu ñuy dégg fan yi ci presse bi, ay nit ñoo xamante daal dañ leen di rey ci anam yu ñaaw. Nees mën a def ba buñ ko fa mënta jëlee it ba mu set wi ci ñu néewal ko bu baax jëf yu ñaaw yu ni mel. Ci ñun ak ñun ci téléphone bi, commissaire Cheikhna Keita, moom jiite mbootaayug policier à la retraite yi. Sëñ Keita, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay. Je ne suis pas ki jiite mbootaayu kër, kooku c'est mon grand frère.
Mais c'est toujours Barthélémy rek. Barthélémy daal moo jaawale mbir yi.
Waaw, moi je suis le commissaire Keita, je suis l'ancien directeur de l'OCRTIS.
Ah, très bien. Le prénom?
Cheikhna Keita, comme l'autre.
Ah, c'est le même nom. Kon kay aayul. Ñu ngi lay gërëm, mon commissaire. Ñu ngi waxtaanee wàllu sécurité. Souvent bu ñu nee insécurité, bon, kilifa yi ne voilà, donc mais xam nga nu ñu ko tuddee, ñi mu ëppal solo mooy ñi ci kaw ak ñi am xam-xam bi, waaye askan wi moom li ko yitteel mooy nees mën a def ba sàmmal ko karangeem. Naam, police nga ca, ñu leen di gërëm di leen sant ak yeneen corps yëpp. D'ailleurs c'est l'occasion ñu daal di ñaanal bu baax alkaati yi nga xam ne ñàkkoon nañ seen bakkan 28 at ci ginnaaw ngi, muy événement yu malheureux yu 16 février yi fi woon 1994. Bu dee am nga ci sax xalaat yow.
16 février 1994. Ay événement yu particulier amoon, maa ngi woon fii. Moo xalaat bi wa ci am lu dul am une pensée pieuse à l'endroit de ces gens-là ñi nga xam ni si seen biir liggéey lañ leen boomee ci situation bi nga xam ni du woon situation demuñu woon pour jàmmaarloo, dañu demoon pour dimbale nit ñi ñu am jàmm. Ñooñu bu ñu demee ba seen bakkan des fa, mënuñu nu dul ñaanal leen Yàlla xare leen àjjana, ñaanal leen Yàlla comme barke lépp li nga xam ni moom loon doon liggéey ba loolu dal leen. Au-delà de ça, événement yi mel noonu, loolu rek lañ ci mën a am.
Dëgg la, ni nga ko waxee, ñu warloo ak ñoom ñaan lañu ñu war a gërëm police bi en général, la gendarmerie, l'armée surtout également. Ñu ngi leen di sant bu baax. Léegi naka la ñuy def, mon commissaire, ba vraiment wàññi li nga xamante ni mooy jéey yi ñuy dégg, vraiment muy naqari lool nag ci xol, ñoo ay samba samba boy yoo xam tekki wunu dara, fekk ndaw luy dem yore avenir am, nekk responsable famille, ñu daal di ko faat ni?
Waaw, xam nga da nga ko wax tout à l'heure, askan wi li leen itteel mooy sécurité ak nun ko mënti tuddee. Day dañ nekk ci jamono bi nga xam ni insécurité daf fi yàgg ba noppi di law. Law bi du caagi nag kenn deful dara pour baare ko, mais dafa di mooy mandarga jamono la. Jamono bi ni mu taxawee tey dafa taxaw ci ay yëngu-yëngu, ay sécurité, jikko yi di changer. Dëkkuwaay yi di gën a compliqué.
Dëgg la.
Li nga xam ne moo doon sunu aada ci dëkkuwaay, li nga xam ne moo doon sunu ay règle relation ci dëkkuwaay ci nekk ci réew mi, loolu yëpp di changer. Donc loolu buy am, sunu li nu wër Sénégal yi tamit nekk ci ambiance bi nga xam ne ambiance insécuritaire la, tension la. Réew mi tamit nekk ci tension depuis des années. Pourquoi? Parce que noonu la jamono di taxawee. Ñu seet ni malgré cela, pourtant force de défense ak sécurité yi ñu ngi renforcer seen bopp, ñu ngi defar. Dañ ci am beneen jàngat. Lan la? Sécurité affaire ñëpp la. Suñ ko buggee rek la ci jàmbat ak ku nekk lem sa loxo daal ni nees la ñuy def ba ñëpp am jàmm, day nekk problématique bu sérieux la bi nga xam ni force de défense et de sécurité yi amuñu lay yi, quel que soit fu ñu toll ak nu ñu toll ak lu ñu fi mës a def ak lu ñu mën a améliorer seen condition. Tant que sécurité bi taxawul fi mu war a taxaw, amuñu lay yi. Dañu war a gën a continuer góorgóorlu. Mais plus ñuy avancer, plus dañuy rendre compte de ce que ci plan yu bari leen war a agir pour mën a dominer boobu insécurité. Et askan bi daf ci am responsabilité, daf ci am rôle. Su la dara di dara bu yàgg, nga nekk ci bu yàgg, su demee wérul malgré li ñëpp def, da ngay delluwaat gannaaw nga xoolaat sa taxawaay, nga xool yow est-ce que yow yaa ngi fi nga xam ni Yow sa bopp, bu fi dara nekkul, yaa ngi aar sa bopp. Aar sa bopp bi muy commencé ci sa taxawaay sa diggante ak sa bopp ak sécurité. Mais sa taxawaay sa diggante ak lépp li nga xam ni daf fi nekk pour arranger sécurité. Soo réglé yooyu question, suñu leen jàppale ñu réglé yooyu question, dina mën a dem. Moi je crois que askan bi am na ci responsabilité, ñeneen am nañ ci responsabilité, kenn amul lay, mais dañu war a taxaw ñun ñëpp boole suñu doole. Seetaat nan la day taxawee ci koñ yi, ci quartier yi, ci dëkk yi, ci gox yi. Nit ku nekk lan nga nan nga loo fiy def. Je crois que suñu àggee ci posé yooyu yow problématique, dina mën a avancer trop ci régler sécurité.
Loolu nag daf di problème bu xóot boo xam ni ay jamono jàmbat nañu wàllu civisme, wàllu citoyenneté. Réew moo xam ne bu fekkee ne ku ne sa yoon ci dara, n'est-ce pas, kenn bàyyiwul xel sax sa bopp. Jamonoy portable, Facebook, kenn amul seetlu, mën nga ñëw ci koñ dëkk fa at, kenn du xam ne yaa ngi ci biir, et cetera. Bu yàggee kenn du ko def sa yëfi bopp, alors que am réew ku ne da nga koy def sa yëfi bopp.
Xam nga, da nga laal benn question bi xam dama ci xawoon sax éviter dem, mooy li nga wax ni da ngay gis nit ku ñëw dëkk ci benn koñ, kenn du xam. Xam nga, ab askan dafay am fi nga xam ni bu fa tolloo dañuy jëlaat ay repères. Jëlaat ay repères mooy nanu seet nan la ñuy encadrer askan bi. Régler ay problèmes majeurs tels que relais yi nga xam ne ñoom ñooy wàcc ba état bi, lu bouton sax su yëngatoo ci benn quartier ñu xam ne loolu la, lu déranger ñu xam loolu, lu nar a déranger ñu xam loolu. Mooy problématique gu par exemple adressage, problématique gu relais service majeur yi nga xam ne ñooy toppatoo sécurité ak di toppatoo leneen. Su fekkee ni réew mi, man sama buntu kër, waxuma dëkk bi rek, mais lu nekk day am wër ma. Mais man spectateur la, un premier responsable, sama yoon nekku ci. Deuxième responsabilité, dara newu fi li nga xam ni daf may inciter man ma comprendre sur le plan civique. Lii dama ci war a intéressé, dama ci war a agir. Bari na ay phénomène, ay institutionnalisation de choses yi nga xam ne dafay nekk, ay dëkkin, ay dëkkandoo yi nga xam ni doo xam nu mu demee te am naa 50 000 francs loué ma néeg. Maa ngi nii, jox naa la avance 2 weer. Fii laa dëkk, sunu gan gu bees bi, sunu locataire bu bees bi. Am naa xaalis, loué ma appartement, sunu gan gu bees, sunu dëkkandoo gu bees bi. Sénégal li ko yàq mooy les populations ne sont pas encadrées. L'État dafa war a descendre encore. Loolu mooy indi équilibre ci réew. Booy tey boo demee Allemagne par exemple, pour ne citer que ce pays là, boo dee cëpp dugg ci benn quartier, xam na ni gan am na fi. Pourquoi? Parce que ñi fa dëkk ñëpp, état bi xam na ku nekk di soo déménager la semaine d'après, xam na ni yow mi dëkkoon fii, fan nga dëkk léegi. Il faut que ñu àgg ci dimension.
Est-ce que fii ñun mën nañoo am comme lay rek ne dañoo amul moyens? Est-ce qu'on a ces moyens?
Mais on a les moyens de le faire. On a les moyens de le faire. Parce que les moyens, c'est pas des caisses d'argent yu ñu teg fii rek daal ni bon, moyens yaa ngi ni lan la ñuy. Da ngay poser problématique, nga def ko projet. Nga xool pàcc yépp yi nga xam ne ci la projet bi dox. Ay nit a koy doxal, fu may jëlee moyens yi, fu may jëlee nit ñi. Ay jumtukaay koy doxal, fu ma koy jëlee. Loolu yëpp mu ngi dépendre ci xaalis, fu ma koy jëlee. Réew noonu lay fonctionner. Réew fonctionner wu ci ay kees yi nga xam ne da ngay jëli géej rek daal di teg fii. Dafa am ay systèmes yi nga xam ne soo ko dugalee, loo teg rek xam nga fooy jëlee, lan moo koy faj. Surtout nag ci dimension boobu am na fi effectivement. Maa ngi lay wax par exemple su mbalit mi fi nekk ci Sénégal, kenn xamul noo koy ki fi ne. Mais man damay toog ba seet, ma xalaat man, mais man, est-ce que man mii mbalit mi ñu jëlee sama buntu kër, su tali bi këfi ne, est-ce que man maa ngi cotiser ci li fiy jëlee ci mbalit bi? Nous sommes tous là di xool réew mi muy gasax. Mais chacun renvoie la responsabilité ailleurs. Mais et alors que
Ak di jàmbat rek ca duñ jéem a jéem dara.
Exactement.
Toog rek di jàmbat rek. Mel ni ci àddina boo gis nag nit ki da ngay les limites là da nga koy repousser.
Effectivement. Bon, mais loolu soo ko xoolee nii nga répercuter exemple boobu rek ci domaine yu bari, da ngay comprendre ni solution wu lu bari mu ngi fi. Parce que bu fekkoon ni ñun ñëpp dañu xalaat ni mbalit bi duñu ko renvoyer, dañu am tradition wu comportement état miracle. L'État doit tout faire. Ils sont responsables de tout. C'est anormal, c'est pas possible. Ñun tant que jógewuñu foofu, problème majeur.
Ñoom it ñu yàgg ko gëmaloo nit ñi que ñoom ay messie lañu, voilà. Donc il faut ñu wëlbati mbir yi quoi. Loolu bu njëkk jamonoy maam la woon way.
Waaw, il faut ñu wëlbati mbir yi, delloowaat lu nekk ci place am, nit ku ñu jox ko responsabilité boobu mat sëkk. Yee ko ci devoir am, yee ko ci taxawinam. Et je vous assure, problématique bu sécurité ak problème bu leneen dafa dépendre ci idée nouvelle yooyu. Parce que lépp mënuloo ko def ci biir askan te boole woo Askan bi amul taxawaay boobu.
boole woo ci askan woowu. Moom it mu boole ci boppam, approprié wu ko.
Mu boole ci boppam, approprié wu ci. Ñu delluwaat ci éducation, information ci biir école yi. Damay dégg ñu naan ay par exemple, on peut pas régler les problèmes de la corruption, mais ko culture la. En une année scolaire war nga mën a delluwaat ci gannaaw.
Loolu moom wax ko démission dëgg la. Laaj bu mujj bi, commissaire, est-ce que dinañ dem ba bu yëf yi dakkul ñu encourager l'autodéfense? Xaw ma ndax noonu lañ ko mën a tuddee, parce que aussi nit ñi mën nañ leen pousser dem ngànnaayu ji. Borom kër gu ñëw, benn samba boy boo xamante ni moom amul benn responsabilité, tekkiwul dara, bëgg la ñëw rek na saxal, war nga mën a dem jaarale ko ci yoon. Mais ñun tamit nga ngànnaayu mbaa nga wut ku ngànnaayu ku lay aar.
Xam nga, autodéfense dañ ciy àgg. Bu taree rek ba nit ñi mën duñ ko supporter. Du état bi moo koy encourager, mais dañ ciy dellu. Maa ngi dégg ci commentaire yi par rapport ak affaire Grand Yoff, Cap Cambérène boobu. Benn waaye ni man xawma ci fan yi rek lan ma agressé ci lan mooy agressé ci corniche bi. Mais xawma lan ak lan ak lan ak lan. Yoruma, doo yor daga gànnaay, doo yor dara. J'étais obligé dama défendre tout seul. Ñu ne ka lan nga def? Mu ni dama buqi yat ci sama oto, je ne sais pas, quelque chose comme ça. Tu vois, donc réflexe autodéfense bi dafay juddu ci biir nit ñi progressivement. Jë ay proportion nag su ci àggee, dañuy dugg ci situation yi nga xam ne mooy xam ci yeneen réew yi. Kuy génn sa kër yaa ngi yore sa yat, yore sa jaasi, wala nga yore sa leneen li nga xam ne da nga naan ku dal sama kaw ma dal ci kawam. Ñooñu di gànnaayu naan ku dal sama kaw ñu dal ci kawam, ñoom ñooy encouragé nit ñi ñuy gànnaayu ci mbedd mi bay dal ci kaw ñeneen ñi. Mu nekk nag pëccëxoo ak mélange bi nga xam ne Waaw, c'est pas souhaitable.
C'est pas souhaitable, hein. Voilà, jërëjëf moom commissaire, ñu ngi lay gërëm bu baax, Keita.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu koy gërëm moom commissaire Cheikhna Keita. Professeur Lamine Ndiaye, professeur titulaire à l'université Cheikh Anta Diop Dakar, directeur exécutif bu institut Confucius. Professeur Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Ah, ñoo ngi ziar bu baax.
Ni ñuy waxtaanee penc mi rek ak tolluwaay li ñàkkum kaaraange gi, dégg nga développement yi ci commissaire Keita def yëpp, waaye dafa mel ni yëf yi daal góom bi xóot na ca ku ne am nga ci sa wàll.
Waaw, ku ne am nga ci sa wàll de, ndax dafa mel ni ci bu fekkente ni say gët ngay sukkandikoo pour xalaat, dafay mel ni lu dégg jéggi dayoo la. Waaye ñun nag du ñu waxee ni commissaire waxee, donte li mu wax dëgg la. Xelam la waxee, waaye ñun universitaire dañoo baaxoo bu ñuy wax, dañuy wax ci lu statistique wax ak lu science wax. Donte buñ ñu bàyyee mën nañoo demee suñu xalaat rek. Xam nga njort dafa yaatu yaatu goo xam ni lu ne xaj na ci. Waaye boo duggee ci science dafay xat ba loo wax lu ne dafay dëppoo la science wax, la xam-xam wax, waaye xol dootul wax. Bu ko defee kon jéggi daye googu ci lay njëkk wax mooy ñun def nañ ci ay études ay at a ngi nii, xëy na li ma ci bind ci ay article ci wàllu crime ak violence ëpp na 30 yoo xam ne ay ci revue scientifique laa ko bindee yu demee ni yooyu, sama domaine la, suma spécialité. Def naa ci ay études ci Afrique yépp, pratiquement ci pays yi gën a kii ci Afrique. À travers le monde ñoo ngi ciy gëstu. Bu ko defee kon jégg dayo googu ci lay njëkk leerale askan wi mooy Sénégal crime yi ak violence yi jéggiwul dayo niñ ko foogee. Boo demee ci statistiques yi, bokk na ci Afrique de l'Ouest yi réew yi xamante ni ñoo gën a néew ay crime ak yu demee ni ki moom. Dafa di nag li ñuy tudde crime mbaa bokk yu demee ni ay xeetu violence di ñooñental ñe ko tooñ nit ñi ak a bundu xataal, amul fenn ci àdduna foo xamante ni amu fa. Loolu il faut ñu xam ko.
Mais ñi jéggale dayoo ci fii lañ tàmbale woon.
Waaw, maanaam jéggi dayoo.
Du nu xaar ba mu yegg foofu.
Waaw, jéggi dayoo foofu àggu fa. Te du fa àgg ndax société bu ne dafa am ay système de régulation muy police. Yàlla daf ñu baaxee, commissaire xam na ci dara. Ñu am police bu efficace boo xamante ni mi ngi def liggéeyam ci ni mu ko war a defee. Dafa di nag léegi-léeg mbir bu amee, ñu ko niñ koy waxee mooy tax ba nit ñi jàpp ni jéggi na dayo mbaa foo xool fu ne rek looloo nga fa. Demeewul noonu ci réew maanaam dafay am foo xam ni fekk àggagu fa rek kenn du ni bëri na mbaa ëpp na, donte nit benn nit rek buñ ko loree lu ëpp la.
Waaye fekk na boo dee seet statistiques yi, daanaka lu néew lay doon par rapport ak yeneen réew yi. Surtout dafa di loo comme ni ma ko waxee. Day phénomène boo xam ni mën amul réew moom moo xam ci àdduna foo xamante ni dañ ni zéro. Ma bi humanité amee léegi, bi nit bi Yàlla bindee nit ak léegi. Te l'aventure humaine a duré au moins 7 millions d'années. Waaye boobu léegi day gisaguñ fi fu ay nit mbooloo te li ñuy tuddee lu mel ni yu demee ni yooyu ñuy wax am amu fi.
Mais lu ko découragé mun na fi ne. Te am na réew yoo xam ne tey yow sañoo sax laal sa nopp morom dagg ko, waxuma la ak di ko jàmpaaka.
Waaw, doo ko dagg, waaye teewul réew yooyu it, réew yooyu ngay dégg dafay am it, dafay am, dafay du tax dafay faible nag. Waaye dafay am, te loolu fi mu gën a faible mooy ci réewu asiatique yi. Loolu wan, loolu moom statistique yëpp wane na. Fa la gën a faible, waaye teewul am na fa.
Waaw, léegi ñoom dañoo taxawal ay mécanismes yu leen may loolu.
Waaw, mécanisme yooyu ñuy wax nag am na fii ci réew mi. Xëy na man nañ ñu doyul. Te dafa am ay période yoo xamante ni li ñuy tudde ay crime ak yooyu dafay yokk forcément. Mooy suuf yu criminologue yëpp remarqué nañ ko te xam nañ ko ci wàllu xam-xam. Mooy saa su jamono soppi ko ba nit ñi sonn ci wàllu crise économique, wala ñu dem ba yenn rëb xamatuñu fu ñuy jëm. Léegi-léeg dañuy jànnaxe, dañuy jaxasoo, duñu xam fu ñu jëm. Ba léegi-léeg dana yokk taux li ñuy wax prévalence criminologique dana yokk. Crime yi dana yokk. Loolu moom statistique yëpp ànd nañ ci te ci monde bi.
Léegi su boobaa lan mooy doon saafara yi, ndax statistique yi looloo ko tax a jóg xanaa?
Bu booboo nag li ñuy tudde police ak service de sécurité yi dañuy yokk seen taxawaay. Loolu moom lu jaadu la, waaye dañ dul doy. Xam nga police mënuñu fu ne, quartier bu ne mbaa kër gu ne ñu teg fa alkaati. Loolu moom amul fenn ci àdduna. Waaye nag il faut ñuy informer nit ñi. Ba pare ñu def lu ñu mën a tuddee police citoyenne. Xam nga police citoyenne moo la. Xam nga ñun suñ dañoo am aaday képp ko gis nga suñu li xew yii xew ci quartier, ci réew mi mbaa ci quartier yi. Moo ne day ñi ko xam, am na ñu ko xam de, waaye dañ ni muur. Ndax ku génn sa kër di ayibal waa kër gaa koy njëkk a wax, waaye doo dégg mu yoo xam mbaa waa quartier ba, ndax dañu boole dafa bokkul ci suñuy aada, mooy lu ñaaw lañ ko tudde mbaa bokk wax lu dul dëgg la. Bu ko defee réew yooyu li leen di sauver nag bokk na sax du doon alkaati yi dëgg dëgg dëgg. Xam nga ñan la? Ñu xam ni dañuy toog ci kër yi di gis, bu ñuy gisee lu dëppoowul ak lu nurul kenn xam, ñu daal di koy kalaame. Loolu nag la ñu war a inciter population bi. Kalaame googu ñaawul. Waaye ci seen sécurité, te sécurité du état rek moo ko war a doxal, du police rek moo ko war a doxal. Waaye képp koo xamante ni da ngay dund ci askan wi, am nga ci wàll ci sécurité jàmbur. Loolu nag fekk dindi wuñ ko ci xel yi, jàpp ni loolu ay nar la wala ay boole la, du sotti. Nañu éduquer nit ñi ci xamal leen ni police mi ngi fi, mi ngi def li mu liggéey, mi ngi def li liggéeyam ni mu ko war a defee. Loolu am na lu ma ci xam, ndax lu ëpp 10 at a ngi ni officier gendarme yëpp ma leen defal cours ci criminologie ci école Wakam bi, tey du lu 20 réew dana fi daje. Kon li may wax xam naa ko bu baax a baax. Waaye mbiru aada léegi-léeg dafay gàllankoor nit ba tënk ko ci yenn yi du ko mën a wax. Nañu sensibiliser nit ñi ci nañuy wax li xew. Buñ ko def danañu dimbali policier bi, te policier yi te buñ ko jéemoon. Léegi yu bëri dana yomb. Gis nga, maa ngi àggale ci lenn sax. Na nga xool léegi-léeg bu fekkoonte ni ñun police accident yi li muy bëri bëri ci tëli bi. Dafa di bu fekkoonte ni képp ko gis chauffeur boo xamante ni muy dawale dëppoowul ak li code de la route santaane, nga daal di woon ndànk alkaati wax ko ko. Buñ ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, léegi nit ñi bàyyi ko. Waaye nit ñi ku ne daal da ngay jàpp.
Mais léeg-léeg alkaati boobu ci boppam lay romb, c'est-à-dire que bu ko alkaati ba teeloon na sempe génnee ci circulation bi, jéyee ja muy def yi ca kanam du ko def.
Léegi-léeg du ko gis, alkaati bi du ko gis.
Mais léeg-léeg ñu gis ko. Xam nga nag professeur, mbir bu ñu bëggee mu faju, il faut ñu laal ci góom bi. Léeg-léeg ñoom seen bopp dañ koy gis ba mu jàll.
Waaw, loolu xamees na ko. Xamees na ko, waaye nag bu ñu jël ñëpp rek dugal leen ci.
Bien sûr, je n'ai pas dit ça, waaw.
Du ñëpp, am na ci ñoo xamante ni sax ci société ñun ñoo ngi nii ci dund ci biir société boo xam ne da ngay dëkk ak nit muy def na ko si du noonu. Ñëpp bokkuñu baax di.
Dëgg
bu ñëpp bokkoon baax, kenn crime du am, kon kenn du tooñ kenn. Waaye nag nit la Yàlla mooñe loolu. Gis nga li ñuy wax ni l'homme prodige. Tubaab da koy wax, waaye xam nga mooy buñ ko waxee ñu foog ni mooy nit koo xam ne ku mucc ayib. Déedéet, mooy ko xam ni man nga lu ñaaw, di nga mëne lu ñaaw, di nga mëne naka su dul noona. Loolu mooy l'homme prodige. Ñun ñëpp ay homme prodige la, amul kenn ci ñun koo xamante ni.
Mais xam nga àddina bu ñu ci nekkee dañuy tendre vers l'idéal ak mbir mu mën a teew, dañuy fexe la ca baax ëpp safaan wa.
Waaye nag El Hadj Omar, ma lay xamal li nga idéal. Xam nga mooy lana? Mooy loo xamante ni deesu fa àgg mukk. Xam nga lu ñuy def? Fexe ba wàññi ko ba boo Du àgg ci yenn kii yi. Waaye du am moom.
Très bien.
Du am mukk. Te loolu li koy waral mooy comme li ma wax, renforcer service de sécurité. Waaye donte dañu àdduna yëpp alkaatee fi nekkoon. Du tee léegi nag am yoo xamante ni dina xew ci biir néeg yi.
Dëgg la.
Dina xew ci biir néeg yi, te loolu it ku ko mën a faj, kenn mënu koo faj.
Mais nan jéem ba sës rek, parce que xam nga contexte bi la, professeur Lamine Ndiaye, ñu ngi ci sous région boo xamante ni mardi si gis nga ni mel, ah suñu frontières yi tamit la Yàlla xam doy na, dañoo bari teranga lool également. Fii sax xëy na ay contrôle du bari noonu que ni mu demee ci yeneen réew boobu mënoo faa taxawaal nam la neexee ni ngay taxawaaloo Sénégal. Léegi moo tax ñu ne mbir yi aussi il faut que ñu anticiper.
Bu baax a baax, anticipation loolu bokk na ci li xamante ni moom laay wax bis bu ne. Mooy loolu nag mbiru état lay doon. Mbiru état la. Te yaakaar nañ ni suñu état yi sensible nañ ci lool. Xëy na léegi-léeg sax nit ñi di wax ni naan moyens yi moo fi nekkul, waaye mbiru sécurité, moyen ngi ci, waaye léegi-léegi du moyen kese kese kese. Volonté lay doon, te gëm naa ni su kenn amul benn état boo xamante ni bëgg nga ñu lay gàllankoor wala lenn loo xamante ni dafay yëngal saw askan di fa am. Ñoo ngi def effort, nañu yokk, dañ leen encouragé ñu yokk sécurité bi.
Am na solo.
Frontières yi. Recruter waat ay alkaati, dool dolli leen. Waaye it nañu xam ne askan wi nag, nañu góorgóorlu ñoom it. Bu fekkente ni bëgg nañu seeti li ñuy wax na ca fekk loxoy boroom.
Dëgg la, parce que
Ñun ñëpp suñu sécurité ñoo ko moom. Ñoo ko moom. Buñ ko bëggul Am mukk nag.
Dëgg la. Parfois sax ñu baal ma askan Sénégal, ñu maa ngi leen jéglu bu baax, léeg-léeg da ngay dem ba nit ñi sax neexunoo jàppale, parce que aw askan aussi day neex aar.
Mu ngoog.
Buñ la nee yemal fii nga yem fa, buñ nee del doxalee nii, waaye fii moom on est réfractaire ci ay instructions.
Waaw, bu ko defee moo tax yooyu yëpp gis nga fi mu ne nii, man damaa jàpp ni amul benn état. Benn état boo xamante, d'ailleurs état ñoom ñoo teg système de sécurité. Police yi ñoo koy teg. Ñoo leen di fay. Ñu kooku kay li ko tax a jóg mooy nit ñi ne ci jàmm. Ndax jàmm nit ñi ci la jàmmam nekk. Waaye nit ñi nag war nañoo dellu ci xam ni dëgg-dëgg bu fekkente ni bëgg nañu jàmm, ñoom it nañ koy dox di ko wax. Te képp koo xamante ni lu ngeen jege-jege, lu ngeen bokk-bokk, bu fekkente ni kuy ëyibal la, bu ko defee nag nga am courage boole ko, ndax boole ko nga koy boole ba ñu yóbbu ko fa mbaxane doone benn, mbaa ñu teg ko foo xamante ni dootu ko def, mbaa boog ñu teg ko gët yoo xamante ni dana tax mu ragal ko def. Lu dafay am njariñ.
Dëgg la, il faut ñu dem ba fexe ba nit ñi xam ni boole googu sax ñuy wax relais de l'information rek la, maanaam yéegal ay xibaar la pour penc mi am jàmm.
Dafa baax lool, dafa baax lool. Gis nga Europe, muy Europe, muy États-Unis, foo manti leen, nit ñi boo gisee lu xew bu ca ëllëg saa rek ñu xam ko. Te moo nekk suñu police bi noonu la ñu amee xam-xam. Noonu la ñu ci wàllu enquête. Noonu lañ ci xarañe. Ñooñu gënuñu leen a xarañ nag. Te li may wax ni xam naa ko.
C'est parce que waaw, dañoo am ñu leen ci jàppale.
Dañ leen di dimbali.
Waaw, dafa fële boo duggee ci koñ bi dina am ku yëkkati téléphone dans l'anonymat ci lu mu dul feeñ benn yoon, voilà mu ngoog.
Te seen palanteer yi la ñuy toog di xool.
Surtout màggeti tubaab yi.
Màggeti tubaab yi, buy ëllëg rek, buy bala yëngu, balay waaj yi sori foofu sax.
Mu jeex tàkk, bu ko defee koñ bi am jàmm.
Da ngay gis léegi-léeg ci tëli bi mbir xew fi. Nga gis nit ñi di la rombi, nit ñi di la rombi dem.
Dëgg la.
Boo wooy sàccooy.
Oui, dañ lay agressé, kenn du la faale.
Yooyu yëpp nag Ko bàyyi, bokk na ci yi ñu bàyyi woon te war caa dellu.
Doy na waar.
Xëy na ñaawul, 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 waaye kalaame koo xamante ni nag dafa ëyib mbaa day yàqal ñëpp. Kooku nag boo dee seet sax nag, bu fekkente ni jullit rek ci.
Jaamu Yàlla la sax, signalé luy lor penc mi moom sax jaamu Yàlla la.
Loolu moom jaamu Yàlla la loolu.
Professeur, ñu dellu ci njàng mi, ndax lépp loo ci mënti gis it citoyenneté gi moo des rek nag, ñu wax ko vraiment benn yoon. Ca loolu du looy ñëw bàyyi ba dërkis ba mel ni man di ko jikkowoo, dañ la koy sol. Ci wàllu njàng meeg yooyu, tout tànk yi, bon, également case des tout petits yi, ñu jël ci départ ba ca ba départ jotee, parce que nit ki am na fu muy toll day dërkiis.
Waaw, loolu dëgg la. Mag dee su ko yar di. Mag sotti na.
Dëgg la.
Xam nga boo déggee ñuy wax yar, gune lañ koy def.
Bant bu tooy.
Bant bu tooy xepp.
Xam nga chauffeur buy njëkkanteeg ambulance ci taleeg yooyu ak di njëkkanteeg cortège officiel, xam nga kooku moom.
Xam nga ni kooku moom boo nee da koy jubbanti, xam nga lu koy jubbanti, kooku lu koy jubbanti.
Fa ngay yendu.
Kooku karwaasa koy jubbanti. Toroxal tey dinaa la xamal leen, xam nga sénégalais, lu mu gën a bañ, lu mu gën a bañ. Te it buñ ko xamoon yu bëri des na ko lijjanti fii. Ku leen toroxal la ñuy bañ, ku leen Bokkul ci seen aada.
Dëgg la.
Nit ki nag bala ngay mën a def Efficace ci moom. Da ngay xam na muy dundee ak gis na muy gisee.
Da nga xam culture réew ma nga jiite.
Waaye ñun lu ci bëri. Li tax suñuy li ñuy pratiquer di échouer, dafa di dañuy xool ca tubaab ya Daal dañuy jéggaane, daal ko fii teg.
dañuy jéggaani, dëgg la.
Jéggaane sax dara nekku ci. Waaye boo jéggaanee, da ngay xool ni ngay fexe ba mu dëppoo sa jamono, ni mu li nga soxla.
Am na solo.
Dëppale ko. Waaye ñun dañuy ñëw rek teg ko ci. Ni fee la ñuy doxalee, ñun nii la ñuy doxalee. Bu ko defee dootul am benn efficacité. Loolu it dafay jaadu ñu kii ko. Waaye xale yi, di leen yar, di leen waxtaane. Waaye école dëgg-dëgg, bu ñu bëggee jël yar bi suuf ko école, du sotti de.
Oui oui.
Xam nga yar fu ñu koy defee? Ca biir kër ga.
Ci kër gi déjà.
Ci biir kër ga la ñuy yare. Bu ñu leen yaree ci kër, ku ñu yar ci kër gi, boo génnee foo jëm, da nga fa yóbbu yar, waaye ka nga fekk it da lay dolli rek.
Dëgg la.
Waaye gis nga ku ne jàpp Day def wàllam.
École day def wàllam rek, dëgg la.
Ku ne jàpp nga ni sa waajur a gën waajuru ku ne. Lu mu sàggan sàggan doo ko gis ndax waajur la. Bu ko defee kooku bu la yaree ci mbaax, bu la yaree ci tedd nga, foo jëm yóbbu fa mbaax ak tedd nga. Bu ko defee koo dajeel ku ne dalay dolli, dalay dolli. Te nit ñi nag, gis nga la léegi-léegi ma dégg ñu naan ah, bu njëkk ba la nit ñi doon def ak la kii, yooyu yëpp, gis nga bu ñu jàpp ni ñu jëkk ña dañ ñoo gën, contexte bi, contexte yi ñoo wuute. Bu ko defee nag am na ci.
Ah, waaye gën ñu yarit ci la de.
Waaw, dëgg la, waaye.
Ku la gën yar moo la gën di.
Rek nañu dëgg la, xam naa ko baax, loolu ñëpp xam nañ ko. Moom laa wax léegi, ku la gën yar ca kër ga, yar la yar bi mu la war a yar, foo génn rek yóbbu ko fa. Wolof sax dafay wax naan ki la gën ku la yar moo la gën, moo la gën. Waaye bu ñu jàpp ni la newoon ca maam ya bu njëkk ba léegi moo gën li xew léegi. Xëy na bëri na ci ñoom ay valeurs yu ñu amoon yoo xamante ni warees na koo indiwaat, waaye it amoon na yoo xamante ni ñu ko ñu maam ña daan ko jëfe te dëgg-dëgg boo ko dee seet dëppoowul ak lu kenn xam. Xëy na jam kii duñu ko may, duñu ko may. Waaye kon mën nañ ci joxe ay exemple yu bëree bëri, puisque ginnaaw loolu aussi man anthropologue la, te lenn ci wàllu xam-xam yi ma soxal yëpp mooy wàllu aada.
Mais ginnaaw si gis nga ni ko ab yar ñëw dindee ci wàllu valeur yarub l'islam bi.
Waaw, xam nga wàllu l'islam bi aussi, boo xam nga ñun sénégalais nag nañu bàyyi xel ci leen. Xam nga da ngay judd rek nekkub jullit. Est-ce que judd rek ci diine, jug ci biir ndey ak bàyyi yu nekk jullit tax naa doon jullit?
Non, quand je parle, bu ma waxee yaru l'islam, valeur yi mooy jikko yi, waxuma nga juddoo ca. Mais xam nga nitu l'islam bu la rombee di doxal, da ngay xam ni kii fii la bokk.
Waaw, da ngay xam ni kii fu la
Ndax dina nawloo nit ñi, dina am teggin, dina yéene nit ñi jàmm.
Nañu def ndànk nag. Nañu def ndànk ci loolu aussi. Gis nga li tubaab di wax, l'habit ne fait pas le moine. Léegi léegi nga gis ñoo xamante ni day boo leen rombee fi man leen a.
Déedéet, professeur, man wàllu waxuma wàllu abi bi de, doxalin wi. Xam nga nit ki nga jëflanteel dëgg.
Waaw.
Ki gis dara xam ko, mën a siiwal nit ki ne patt noppi màndu. Ki gis ku mu tane yërëm ko, kooku da ngay xam ni kooku ay doxalinu jullit la. Waaw, doxal, je parle de doxalin, waxuma borom bu mu rëy de.
Waaw kay, jàppe ko ni kon nañu kon changé waxin ni nit ku jukkoom baax, nitu jukkoy diine.
Ah voilà, jikko ji.
Diine yëpp ci ànd la.
Dëgg la. Ji waay, diine yëpp kay moom mbaax la digle.
Voilà, mbaax la digle.
Dëgg la.
Buñ ko tënk rek ci diine.
Professeur, sànq ñu ngi wax wàllu ñi ragal ku leen toroxal. Waaw, xam naa préciser wu ma ko pour yow, pour ñuy déglu. Xam nga du buñ nee toroxal nit ñi, ñu ne non, peut-être manque indépendance, liberté nangam, mais dafa am ñu du ma tudd tur wa, du ñu tim kàmba gàcce mukk ca dugguñ ca. Ñooñu nag il faut que am lu leen téye.
Ah déet, dafay am foo toll nag. Xam nga nit ñi dañoo bokkuñu, ay catégorie lañu. Bu ko defee nag ku ne li mu mérité nag nga jox ko ko nag, wàññiwul daal.
Dëgg la. Jërëjëf professeur Lamine Ndiaye.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm baax, professeur titulaire ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, di ko gërëm ak commissaire Cheikhna Keita. Yéen ñi àndoon nag ñun ñëpp ci penco geeg RFM, Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, Soxna Yacine ci digital gi, réalisation Barthélémy Ngom. Ñu yendu ak jàmm.